Yow yaa ma gënal samay doom, yow yaa ma gënal samay doom. Yonent bi salaa sallam ba muy may Ali Fatima mu ne zawwajtuka man hiya ahabbu ilayya, jox naa la koo xam ne moom laa gën a bëgg. Ñaareelu fen a ngi noonu, Cheikh fen ko. Ñetteelu fen wi, Cheikh mu ne wirdu salaatul faatihi boobu, benn bi soo ko wirdee day toll ak nga wàccee kaamilu alquran 6000 fois. Ñetteelu fen ci biir fen wu rëy bi. Ñeenteelu fen ci biir fen wu rëy bi, nga ne yonente bi moo la wax ne la benn peru salaatul faatih boo ko wirdee yow da ngay tolloog wala yaay raw sax waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at. Xam ngeen waliyu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at, xam nga kuy waliyu? Waliyu mooy kuy def dëgg lay bàyyi tere yonente.
Loolu moo tax nit ñi dañoo war a ubbi seen xel yi, dañoo war a ubbi seen xel yi, xam ne maanaam mbirum sëriñ, toppal kii, toppal kële, toppal kii, toppal kële, toppal Yàlla ak yonent bi.
Barakallahu.
Lu ñu la laaj nga mën ci am ay preuve. Loolu moo gën a noppale, moo gën a simple, macha Allah.
Barakallahu, jërëjëf, jazakallah xayr. Ok, King Sonko.